Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, suñu yaakaar tey ëllëg, ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Di ñaanal mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite ay tarixa ci réew mi, suñu borom defal leen jàmm, defal ko ak mboolem mi topp ci seen ginnaaw. Waaye di dellu di ñaanal ak sant jëmm ju sell ji nga xamante ni moo jiite yoonu murit, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér, ak mboolem njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul gi yépp, ak mboolem njabootuk seexi Serigne Touba Xaadim Rasul gi, waaye ak mboolem taalibe yépp. Di siyaare bu baax a baax ak a ñaanal jëmm ji fi bàyyi ko barki dem, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, wutu woon magam ji 2007 ba 2021 bi mu wàcc. Jëmm ji nga xamante ni moo ko fi wutu, ñu di ko wax Serigne Amdi Modou Mbend Fall, Yàlla na suñu borom dëgëral ko ba li mu yéenee liggéeyal maam ci yoon wi, yoon Cheikh Ibra, mu def ci lu kawe njort yépp. Mbokk yi ñu topp ci Saxum Touba l'officiel, ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen ziyaare. Seen mbokk, seen xarit, seen doom Makhtar Mbuub si la Rahim moo leen di siyaar ci émission bi ñu tuddee Sénégal démb ak tey. Di nuyu baax a baax ak a siyaare Serigne Dame, Serigne Alsaan Sané mi ma jàkkaarlool ci wàllu caméra bi. Sama xel daa yàkkamtee dem sëñ Dame Mbaye borom jàngat bi. Maa ngi koy nuyu baax a baax, di ko siyaare, di rafetlu jàngat bi nga xam ne ñu ngi koy jàngat émission yi, mi ñuy soññi, mi ñuy dolli. Di nuyu baax Serigne Soye bu Mbeng ca Njaay jàmm ñaan, kooku sama mbokk la, sama xarit la, maa ngi koy nuyu baax a baax, di ko ñaanal, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu baax a baax nag suñu kilifa Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla wéral, moom it li mu yéenee liggéeyal ci yoonu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu def ci lu kawe njort ñëpp. Mbokk yi, ci gàttal ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di am mbégte baax a baax dellusiwaat ci seen émission bi ñu tuddee Sénégal démb ak tey. Li ñuy wax, li wolof di wax nag naan digga bor la, ñoo leen ko digoon. Émission bi ñu génn junñooy nañ rek ci néeg yi, waxtaane benn néeg muy néegu gett. Waaye nag tey dañoo am ci lu ñu ñëw, muy li nga xamante ni moom la mag ñi daan def, mooy am aw fas tudde ko aw tur. Loolu nag mag ñi wundu lañ koy wax, wundu maanaam sax déggoo wala fi naan loolu lu mu wundu, maanaam lu mu tekki. Loolu nag dafa am lu ci mag ñi jublu woon. Daaw ñu tudde fas aw tur rek ngir neexal ko wala ngir neexal ki ñu ko tudde, waaye dañ ci daan waxtaan, maanaam communication la woon, système de communication la woon. Ni kàndang ni mu nekk woon système de communication. Kàndang mooy jigéen ñi bu ñu bojj wala ñuy soq, am na lu ñu daan def muy di fénqale gënn gi ak kuur gi, dañ ci daan waxtaan. Mag ñeet seen fas yooyu ñu daan tudd dafa am lu ñu ci daan jublu, daanañ ci waxtaan, daanañ ci tontonte, daanañ ci tëkkoonte, waaye daanañ ci xuloo. Waaw, loolu nag tey ci lañ bëgg fas yéene waxtaan. Xanaa indi ci benn kii bu gàtt rek pour wax ni daanañ ci wax. Am na koo xamante ni dañuy wax ni daa ñëwoon di ngoro si, maanaam daa ñëwoon di labat si, dem ci ab dëkk. Bi mu ñëwee, jigéen ji nga xamante ni moo ko tax a jóg mu di ko seet si, bu waa ji ñëwee ba tekki aw fasam, jigéen ji daal di yuuxu ca kaw, daal ni: "Bugguma, kaay may fasu gan gi mu naan, bugguma, kaay may fasu gan gi mu naan." Ndeysaan, waa ji daal di tontu moom it, daal ni ko nee ko na ko bàyyi ndax àndoon na maag na ba. Muy ñaari communication yoo xamante ni ci lu gàtt xam naa ngoro ga fa la yam, ndax bëgguma boo ñëwee di ngoro si ci kër ñuy woo bëgguma, ndaw si la ki ngay ngoro si di woo turu bëgguma, mooy woon ni bëggu la. Waa ji daal di am ko fulla, daal takkaatu fasam, daal ne ko bàyyi ko, àndoon na maag ba ma ba, kon bëgguma moom ma ba rek moo ci topp. Kon daanañ waxtaan ci seeni ni ñu wëgge seeni fas ak ni ñu koy takkeek fañ koy yeewe, yooyu yëpp mag ñi daanañ ci waxtaan ci ay kàddu yu rafet nga xam ni du déborder, kenn du mer. Fas yi nag dafa nekkoon ay fas yoo xam ni mag ñi daanañ ci tontu, daanañ ci léebu, Daanañ ci xuloo, daanañ ci santante. Dinaa ci jël benn exemple. Amadou Makhourédia mooy maami sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, moo jur soxna Fatma ci mu jur sëñ Seex, maanaam mooy maamam ju góor. Amoon na aw fas tudde ko Maga Neex. Li taxoon mu tudde ko Maga Neex ndax Lat Joor a ko mayoon. Loolu sax ci biir émission bi dinaa ci ñëw ci diggante sëñ Balla Coro ak sëñ Maam Cheikh Anta ci benn histoire. Waaye nag gànkal bi mu tuddee fasam woowu Maga Neex, ba yàgg mu dem ba léeroo ak Lat Joor, seen wàllu cedd googu dem ba réeroo ak moom. Loolu moom ñi xam histoire xamoon nañ ni demoon nañ ba seen diggante neexatul. Gànkal daa sensé turu fas wa, Amadou Makhourédia daa sensé turu fas wa tudde ko Kuddu. Ñu ne ko lu mu ni buñ ko fàttee rek ñam bee sedd, waaye nee na bu ñam wi tàngee rek faaw ñun nañ jëli kuddu ga ràcc ko. Loolu lépp ay wax la woon diggante gànkal Amadou Makhourédia ak Lat Joor. Kon yaakaar naa ñaari fas laa indeegul. Fas nag bari na, mënut a xaj ci émission, muy Maga Neex ak Kuddu. Ñaar yi yépp nag gànkal Amadou Makhourédia ko moom. Xanaa di leeral mbokk yi, du ma mën a wax ni fas sàngam diwoo ko moomoon, waaye yi ci gën a siiw mën naa wax ñi nga xam ne ñoo ko moomoon, parce que bari na ñoo xamante ni seen maam, seen fas yéen seen maam wuddoon dañoo ñëw tuddewaat ko même tur yi, nga xamante ni doo mën a wax ni fas nangam diwoo ko moomoon, fas nangam diwoo ko moomoon, muy lu wér. Waaye li wér te wóor daal mooy ñi nga xam ne amoon nañ fas yu siiw, parce que gànkal mi amoon na juróomi fas. Ku ci mel ni nga naan gànkal amoon na fas wu ñuy wax bakkan. Loolu nag li ñu jublu woon, dañuy wax ni bakkan moo waru daal la yem, buy dagg dalay bett. Am na ñeneen ñu waxaat beneen kii bi daal ni bakkan soo ko toppee ci li ko neex mu dugal la ci lu la neexut. Maanaam boo toppee sa bakkan mën na laa dugal ci lu la neexut. Loolu gànk bakkan it fasu gànkal wu siiw la. Loolu géwél yi dañ koy way naan bakkan gi la des la raaf tee ñu tëgg Maga Neex jàmmaña suusalub kaani. Gànkal it moom moomoon suusalub kaani. Dañ ni ko loo ci jublu, mu ni mëq ko ak séem ko dara neexu ci. Waaw, suusalub kaani. Loolu nag gànkal boppam la ci doon kañ, boppam la ci doon kañ. Moom noonu day wax ni noonu la waxe woon, moom suusalub kaani la. Moom ku mu ko jëflante rek nga yëg ko, parce que loolu mooy suusalub kaani, moom maq ko ak séem ko dara neexu ci, dara neexu ci. Moo tax mu tudde woon façon suusalub kaani. Amoon na fas ñuy wax gàmmooy naar ak tubaab. Loolu li ñu jublu woon, dañuy wax ni gàmmooy naar ak tubaab bala ngeen a xàmmee ba set. Waaw, bu tubaab yi toogee fee di gàmmoo, naar yi toog fee di gàmmoo, bala ngaa xàmmee ni kii tubaab la ak i naar rek, dañuy wax ni bët set. Loolu nag li ñu jublu, dañuy wax ni ñoom ñaar ñëpp dañoo xonq, pour nga mën nga leen xàmmee rek faaw bët set. Moo tax ñu naan gàmmooy naar ak tubaab. Am na ku ñuy wax Mbaar Joor Siga, moom it dinaa jël ci tax naa taxaw ci moom tuuti, ndax ab ceddo la woon. Amoon na fas wu ñu tuddee cin. Waaw, dañ ne ko loo ci jublu, mu ni bu xasee bax benn ruq seddatut. Cin, waaw, bu xasee bax benn ruq seddatut. Cin moom boo ko tegee ci taal ba mu bax, amul foo naan xaaral ma dugal fii sama baaraam ndax fii sedd na, foo dugal lakk. Mbaar Joor Siga moom la tudde woon fasam wa, tudde ko cin. Amoon na fas wu mu tudde saam, saam bu guro la ko tudde woon. Dañ ne ko loo ci jublu, mu ni saam bi bu jërul ndóob jar pekkes baa ngaañax baa borom yëy ko. Waaw, moo ne boo amee saabu guro, boo demee ndóob di nga ko jaay, wala nga dem pekkes jaay ko, wala nga dem ngaañax jaay ko, wala nga yëy ko. Mbaar Joor Siga moomu, li tax ma taxaw ci moom, njukki la dëkkoon. Njukki, ñu dëkk Kajoor xam nañ njukki. Soo jógee Pekkes, dëkk bu mag bi nga tëj ci kaw tali mooy njukki. Cheikh Ibra da ko fekk njukki, ni ko noo tudd, mu ne ko Mbaar Joor Siga. Cheikh Ibra ni ko mbaar wóorut, bu ngelawee mu naaw, bu tawee mu seen, tudde ko Ibrahima Joor Mbaar. Ci la wax ni génn naa ci ceddo, daal di jël doomi boppam jox ko Cheikh Ibra, muy soxna Faal Mbaar. Soxna Faal Mbaar moo jur soxna Asu Faal, soxna Asu Faal moo jur Sëriñ Seex Asu Faal moom sëñ Basiiru. Maanaam ba mu jëlee doomi boppam moom Mbaar Joor Siga jox ko Cheikh Ibra, moom Mbaar Joor Siga jox ko Cheikh Ibra muy soxna Faal Mbaar. Soxna Faal Mbaar dafa am ñaari doom, muy soxna Asu Faal ak soxna Xadi. Ah, soxna benn doom la fa am muy soxna Asu Faal. Soxna Asu Faal mooy moom lañ jox sëñ Basiiru, mu am ci ñaari doom, muy soxna Xadi Mbàkke ak sëñ Seex Asu Faal. Waaye Mbaar Joor Siga ba mu jëlee doomi boppam tamit jox Cheikh Ibra, daa jëlaat doomi magam mi Samba Yaaya, doomam dañuy wax soxna Mbenda Faal, moom la jox Cheikh Ibra, mu am ci sëñ Moodu Mbend mi nga xam ne moo jur sëñ Amdi Moodu Mbend mi toog xilaafa Cheikh Ibra. Jëlaat yeneen ñaari doomi magam jox Cheikh Ibra, muy soxna Lalla Ak soxna Gañ Siri. Ñooñu ñëpp Njukki la leen Mbaar Joor Siga joxe Cheikh Ibra. Moo tax Cheikh Ibra daana wax naan Njukki dégg naa fa juróom wala ñeenti alxayri. Mbaar Joor Siga moomee nag ñaari fas yooyu siiw nañ, moo leen moomoon, muy cin ak saam. Amoon nañ ku ñuy wax Baraan Baji Jóob. Baraan Baji Jóob. Baraan Baji Jóob mooy bàyyi Fatma mi jur saa xewar Fatma. Moom wenn fas la amoon wu siiw, mbott la ko tudde woon, mbott. Muy mbott yi di ne ci déeg yi. Dañ ne ko loo ci jublu, mu ne bu naawee kaw rek la jëm. Waaw, mbott bu tëbee kaw la jëm. Maanaam mbott bu tëbee amul feneen fu mu jëm. Foo gis am mbott bu waddee rek jëmul feneen, waaye kaw la jëm. Moo tax mu ne mbott bu tëbee kaw la jëm. Amoon na ku ñuy wax jigéen ji ñuy wax Birima ak ku ñuy wax Ngone Latir. Ngone Latir doomi la Sukaabe Ngoone Jéey la. Baayam amoon na aw fas tudde ko jenn waay. Maanaam la Sukaabe Ngoone Jéey amoon na aw fas tudde ko jenn waay. Dañ ne ko lu mu wundu, mu ne fu ko neex fa la ne fa laa xëyee, parce que moom doo nga ànd te kenn du ko weddi. Fii ne sëñ Alassane Sané mi su ma neex, bu ma neexoon ne ko jumaa ja laa jóge wala Ndindi laa jóge wala fan laa jóge, parce que ma kenn ànduma kenn, maa ngi man doo nga ànd. Te xëy na bu dul dëgg it du ko mën a wedd ndax àndut ak man te ànduma kenn. Moo tax la Sukaabe Ngoone Jéey jëloon façon woowee tudde ko jenn waay. Jenn waay nag maanaam mag ñi tamit daana jël aw fas tudde ko aw tur ba yàgg ñu sensé ko ndax ay circonstance, maanaam lu tax ñu sensé ko. Parce que la Sukaabe Ngoone Jéey bi Yàlla dogalee mu feebar, xam naa loolu sax nettali woon naa ko ci émission yi jàll, ñuy waxtaan ci jigéen. Bi mu feebaree bu tracé jiin ko war a xaree ak moom te mënut a gànt parce que as gor la. Doomam jigéen ji ñuy wax Ngoone Latir ñëw ne ko nuru naa la, képp koo waxul ne du yow mën naa bañ a xam ne du yow, naa jël sa fas wi sol sa yére yi kaalawu parce que nuru naa la, ndax la Ngoone Latir daa nuru woon baay ba daa njooloon te am yaram. Su ko defee ma xeex ak naar yi. Baayam daal di jooy. Keroog la Ngoone Latir sensé turu fas la Sukaabe Ngoone Jéey mu tudde woon jenn waaye tudde ko ndéyal néeg. Ndéyal néeg moom mbokk mag ñi xam nañ ko, maanaam ñaar ñi ne ci am néeg waxtaan secret. La Sukaabe Ngoone Jéey ni ko loo ci jublu ci tudde fas fi nga tudde ndéyal néeg, mu ne ko bu sennee ca pénc ma ñaar ñoo ko fekke woon kenn ko wax. Waaw, fii ne mën ngaa dugg ak nit ci am néeg wax ak moom loo xam ni ba ilaa yawmi diini yow ak moom ak Yàlla la. Loolu la ñuy wax ndéyal néeg. Loolu moom yaakaar naa bu amatee bariwul. Léegi da ngay dugg ci néeg wax ak nit ab secret ne ko yow dong laa ko wax, mu génn ko ah man de sëñ bi di sëñ bi da wax na ma nanga, waaye moom it nee na ma yow dong laa ko wax, xam naa yow it kon yow dong la, mën naa daw ba law. Waaye mag ñi daanañ def loolu ndéyal néeg. Looloo waral Ngoone Latir jël turu fasaw baayam woowee sans tur wa tudde ko ndéyal néeg. Lat Joor amoon na ñetti fas yu siiw, muy maalaw ak ñambaas ak darnde. Ñetti fas yooyu mooy ñetti fas yi Lat Joor yi siiw. Maalaw wax naa leen ba tàyyi li tax mu tudde woon ko maalaw moom it, parce que fasam woowu dañuy wax ni kudd la ko tudde woon, moom it kudd la ko tudde woon. Waaye tamit xeeb gu ko buur siin xeeboon moo tax mu tudde ko maalaw. Ñu ne ko lu mu loo ci jublu, mu ne lu mu rëyee na ni mën a gore. Dañuy wax ni am na fas mu tudd ñambaas, ñu ne ko loo ci jublu, mu ne ñambaas yàqul sër. Ñambaas yàqul sër. Am na ñu ci teg sax naa bu dul yóbbu. Waaw, ñambaas bu dul yóbbu yàqul sër. Amoon na fas wu siiw wu ñu tuddee ndarnde. Dañuy wax ni mooy jiitu mbubb. Ñi nekk ay tailleur wala ñu nekk ay ma xam ne lan mooy darnde. Darnde mooy li jiitu, maanaam li ngay jiital mbubb mi sa kee tege. Am na tailleur yoo xam sax dañ koy ñëw boole ko ak mbubb mi. Xaftaan bi ma sol am na darnde ci biir, ndax man ab tailleur laa, ku may ñëw la ma naa defal darnde ci biir, fii lay yem waaye njiit laay lay doon. Su ko defee Lat Joor amoon na ñetti fasam yooyu muy ndarnde. Gànkal Amadu ma xurijaat amoon na fas wu siiw wu ñuy wax jombas bu tàng. Dañ ne ko loo ci jublu, mu ni lex bi ko njëkkee du ko mujje. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, jombas bu tàng lex bu ko njëkkee du ko mujje, déedéet. Am boo ko sexee rek faaw nga jàllale ko fee, jàllale ko fee. Loolu lañ ci jublu ngir bëgg mu sedd. Loolu tamit Amadu ma xurija moom moomoon fas woowu tudde ko jombas bu tàng. Li ñu jublu woon mooy lex bi ko njëkkee du ko mujje. Kon bari na ay fas yoo xam ni siiw na, waaye amoon na fas wu ñuy wax yaaram. Yaaram it dañuy wax ni Masari Isi Jéey Fatim Penda ko moomoon. Dañ ni yaaram nekkul ci juddu waaye ci jikko lay nekk. Maanaam yaaram nekkul ci juddu waaye Ci jikko lay nekk. Dañuy wax ni tamit Birima Fatma Cubb amoon na fas wu mu tuddee woon ku say bañ seere. Ku say bañ seere, ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne ku say bañ seere ku nekk sa jikko ñaaw. Amoon na fas wu ñuy wax sëddu. Sëddu mag ñi nee nañ mooy ab tëgg bu dee daaj wala muy tëgg, li muy teg weñ gi pour mën koo daaj. Maanaam bu fekkee boo demee ci tëgg yi, am na lu ñuy teg weñ gu mag goo xam ne moom la ñuy teg, bu ñu tàngalee weñ gi ba tàng, weñ gi tàng, ci lañ koy teg, jël marto bi teg ci. Loolu moo doon sëddu. Loolu fasu Birima Fatma Cubb la, moo tax ñu naan sëddu la yëndoo mbul. Waaw, am na nag nu ko mag ñi di firee, dañ naan sëddu lu dox diggante mag dékk bi gaañu. Waaw, ndax daanaka loo ci teg rek marto baa cay tege, moo tax mu tudde ko woon sëddu. Am na lu fas mu tudde woon ñiim. Am na sax ñu naan niim, du niim de, ñu naan sëddu la yëndoo mul, ñiim la delloo naar bi gànnaar. Ñiim mooy lii tëgg yor, mooy pièces yi nga am ñiim. Am ñiim ñëpp xam nañ ko, mooy dañ koy am loo ci dugal di ko bës, moom lañ daan ñiime. Mu ne ñiim la delloo naar bi gànnaar, ngay ngu la lëkk lëkk këf këf lëkk ko gànnaar. Yooyu yëpp ay fas la woon yoo xam ni mag ñi ñoo ko daan tudde seen fas yi. Nee naa leen daan nañ ci tontoo, daan géwél yi, même géwél yi mag yi sax daan nañ ko am. Am naa maam joo xam ni amoon na fas woo xam ni mi ngi ko tudde woon Maaleen. Maaleen la tudde woon fas wi, parce que daa toog ba yàgg rek am ko war aw fas, teg ci xaalis bu bari, teg ci la ci war a teg lépp, ñëw ni ko sa géer sàngam moo leen ko jox, moo la ko jox. Mu daal di woy géeram nga ba noppi, daal ni sama fas wi nag tudde naa ko Maaleen. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ni maa leen gën géer. Xam nga loolu géer gu baax koy wax, toog ba yàgg rek nga yónnee aw sa fas sa géwél. Kon loolu géwél daa lañ ko def, géwél daa lañ am seen fas tudde ko géer gu baax wala baax géer wala nàngam. Kon loolu ay façon de communication yoo xamante ni mag ñi daan nañ ko def. Mag ñi daan nañ tudde seen fas yi sumpus guddi. Sumpus guddi, ñu ne bul ko for ndax boo gaaw for bot. For bot nag mooy xëy na nga for sump boo xamante ni nam mel du la neex. Maanaam am na ñuy wax sax macc sumpus guddi, mën ngay macc li ba yàgg, waaye nga macc boo xam ne mën nga koo macc lu yàgg, waaye nga moom boo koy macc booy dugg ci gémmiñ nga koy sànniwaat, parce que xëy na nam mel du la neex, maanaam du neex wala dara. Kon fas yi bari na, waaye ci biir xare yi tamit ak xeex yi ak ni ñuy waxtaanee, ni ñuy léeboonte, ci lañ ko daan tuddantee seen fas yooyu. Fas yi nag doonuñu woon ay fas yi kese, parce que maalaw mii rek, maalaw boo demee dëkk bu ñuy wax Ndànd, Ndànd Faal, am na pind ba fa nekk ñu naan pind bi ci kalam, dañuy wax ni 7 mètres la. Waxuma longueur ci guddaay bi ci suuf de, longueur bi rek 7 mètres la. Keneen nañ maalaw wadd na ko, maalaw wadd na ko ñaari yoon. Kon xam nga loolu du fasu kese. 7 mètres, teen bu mat 7 mètres nga wadd ko, loolu du fasu kese. Nett naa leen fii bi may waxtaan, man leen keroog bi Lat Joor di faatu, Lat Joor takklu na njàmbaas muy bajantu, mu ni day fo, mu takklu darnde muy bajantu, mu ni day fo. Bi mu indee maalaw, maalaw daa gasu ñetti yoon, mu ne tàgge na ma ñetti yoon, tàgge na ma boppam, tàgge na ma Cendeela Ñamas, tàgge na ma sama bopp. Kon maalaw xamoon na ni suur boobu lay faatu, xamoon na ni Lat Joor suur boobu lay faatu, xamoon na ni Cendeela Ñamas suur boobu lay faatu. Cendeela Ñamas it naa ci leeral tuuti, ñu bari dañoo jàpp ne doomi Lat Joor. Déedéet. Lat Joor dafa am ku mbokkal benn ndey ku ñuy wax Birima Ngoone Latiir. Birima Ngoone Latiir moo jur Cendeela Ñamas. Bi Yàlla dogalee nag mu faatu, Lat Joor denc Ñabas, jël doom ja doomoo comme mook baayam bokk benn ndey, takk yaayam. Ñu bari dañoo jàpp ni moo ko jur, waaye moo ko jur ndax mook baayam ñoo bokk benn ndey, muy Ngoone Latiir. Li ma leen waxoon ci ni leen dinaa leen nettali ci fas yi nga xam ne ba ci lu mujj li sax suñu mag ñu baax yi daan nañ ko tuddee seeni fas. Sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mbay Mbàkke jaaxal moo ma ko nettali, nee na baayam moo ko nettali. Nee na sëñ Mbay daf ni ko dafa am benn bis ba yàgg rek maam Cheikh Anta ñëw jaaxal, fekk fa sëñ Balla Coro. Nee na ñu toog ci néeg bi di waxtaan, mu di ko ganale, nekk sëñ Balla Coro ngi wékk benn jàllaabi bu rafet. Ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba maam Cheikh Anta di tàggoo. Maam Cheikh Anta waxul dara sëñ Balla Coro, daa romb fa jàllaabi fa mu nekk rek, mu wékk ko sol ko dem. Sëñ Balla tamit wax ko dara, daal cee bég lool. Ba yàgg ñu toogaat ba yàgg, sëñ Balla Coro ñëw Gaawaan gane si maam Cheikh Anta, gane si ko. Bu ko ganesee ñoom it ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba Yàlla dogal muy ñibbi.
Sëñ Balla, maam Seex Anta takk sëñ Balla Coro aw fas, am kum ko booleel mu koy sant. Bi Yàlla dogalee rek sëñ Balla Coro ñëw Mbar ak fas wi ak waa ji, sëñ Balla Coro dañu waa ji: "Demal yow fas wi ci ginnaaw te nga dem yow. Boo demee neel maam Seex jël naa fas wi." Waa ji daal di ñibbi. Léegi naa sëñ Balla Coro ba mu xëyee daal tudde fas wi moom itam Mag a Neex. Waaw, xam nga loolu sa mag rek nga ko sañ a def. Waaw, di ñëw gane sa mag bu boole laak nit ak fas, nga dem téye fas wa, te loolu ci jàmm rek lay mujj ak bànneex. Moo tax it fas woowu sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Mbay Mbàkke jaaxal nee na ma sëñ Balla Coro Mag a Neex la ko tudde woon. Kon nga gis ne mag ñi, li ma la wax ni fas yi daawuñu ko tuddee woon nii rek ngir bëgg lu neex wala nii, mais dafa am nuñ ko daan tuddee ngir rataxal seen diggante ak yu rafet. Bu dee ceddo yet daa nañ ko tuddee ngir bàkku wala kañu wala xuloo wala léeboo, yooyu yëpp daana am. Am na tamit lu ñu daan def bu njëkk, muy xas. Xas, mbokk yi, nekkul ni sax kii dem ci xare rek moo koy def. Jigéen ñi bu ñu daan dem kër, maanaam bu ñu daan sëyi, daanañ xas. Ñëpp dégg nañ xisa bu siiw bi nga xamante ni keroog bi soxna Jaara fanaanee ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, daf ni ma soxna Anta Njaay nañ xas. Loolu nit ñi dañ koy, loolu xas mooy nga waat ni dinaa am nangam, wala nga waat ni dinaa def nangam. Loolu buur yi daanañ ko def bu njëkk. Su xare masaana am, ñu ni suba la xare bi, dañuy tëgg xas, woote ca pénc ma, tëggu ndënd yi, ñëpp ñëw, ñu géew géew bu yaatu. Ñi nga xamante ni ñoo yor ndënd yi ña nga taxaw ne kenn ku nekk am nga saw bàkk. Bàkk loolu it lu am solo, lu amoon solo la démb. Waaw, bu njëkkoon am na loo xam ne boo ko déggee ci dëkk bi, tëng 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 tëng, ñu tëgg, fi nga toog di nga xam ne am na lu xew. Kooku am na lu muy yëgle. Benn, am na ko faatu ci dëkk bi, wala gan a ngi ñëw ci dëkk bi, wala buur mooy woote, wala am na ndënd muñ daan tëdd, jibul jàmm la tuddoon. Boo ko déggee rek xam ne jàmm xewul. Waaw, jibul jàmm. Sama baay mi ngi may nettali ni ma njaay jàmm ñaan gi rek bu yàggut, loolu yàggut. Nee na ma am na ngéwal, ñun suñ kër ngéwalu njaay jàmm ñaan ga am na ñu daan woote añ. Waaw, nga xam ne moom fu jàkkee añ amul woote, comme ni ñuy def naan demal wool diw ak jox ma numéro mu woo ko ñëwal añ, déedéet, parce que ñëpp ngi ci dëkk bi, te boo ko tëggee ñëpp dégg ko. Maanaam bu añ jotee, sama papa nee na boobu añ mosaana jot rek dañuy génne ndënd mi ci ëtt bi, tëgg tëgg bàkk bi. Su ko defee njaay jàmm ñaan gépp xam ni waa ngéwal a ngay añ. Yow nag bu fekkee ca nga bokk wala nga bëgg a xaaraani, boo déggee bàkk ba rek da ngay dem xam ni waa ngéwal a ngay añ. Loolu nag kenn ku nekk amoon na ko ci buur yi, kenn ku nekk amoon nga saw bàkk loo xam ne boo ko déggee yaa ko moom. Moo tax bu ñu daan xas, garmi yi dañuy toog, kenn ku nekk téye sa xeej di déglu saw bàkk. Boo déggee saw bàkk rek da ngay jóg taxaw, ñëw ba ci digg géew bi nga samp xeej bi ci digg géew bi, ñëpp ni selaw, nga way sa bopp, bàkk sa bopp. Ci it bu njëkkoon mag ñi dañoo xam seen bopp, ni leen géwél yi di xamee noonu la ñu xamee seen bopp. Waaw, nga daal di bàkk xeej daal ne man la Matar Mbuub, doomi Góora Mbuub moom Moodu Mbuub, mu kuraak la taar Maajoor ak Maalikuma Saala Mbaay, daal di bàkk sa bopp ba sa yaram tàng, géwél yi way la, nga ne man de bu subaa ci xare bi dinaa def nangam, dinaa def nangam, dinaa def nangam. Loolu daana am. Am na ku ñuy wax Alburi, amoon na fas wu mu tudde woon Capitaine. Waaw, moom fasam Capitaine la tuddoon, fasam bi gënoon siiw ci fasam yi Capitaine la ko tudde woon. Waaye fetalam gi mu gënoon fonk, nga xamante ni dàq na ci ku nekk, yaayam la ko tudde woon, muy Xureja Mbooj. Yaayam la ko tudde woon, muy Seynabu, muy Seynabu mi nga xamante ni moo ko jur. Kon loolu, parce que tamit soo gisee ma indi Alburi, Alburi dafa def lu am solo, ndax Yàlla dafa dogal dafa xëy benn bis rek mu jógee Jolof génn am fu mu dem, am ñu ko ginnaawu ci ay dameel di fetal dëkk bi. Yaay jëm ji nga xam ne moo ko jur, muy Seynabu Jóob, daal di wax bëkk néeg bi ni ko demal takkal capitaine nga wëri Alburi, ne ko garmi yaa ngi taal dëkk bi. Alburi fi mu toog ci néeg bi la dégg capitaine, maanaam ni muy dawee. Loolu tamit bu dee ci jamono ji am na ñoo xam ne mën nañoo toog fii léegi ci salle bi, ab oto romb, ñu wax la marque oto, ban oto la. Loolu ñi xam oto xam nañ ko. Waaw, Alburi fi mu toog fi la dégg capitaine, mu daal ni tëggu moom may dégg de, maanaam tëggu mi mooy ni fas wi di dawee, capitaine la.
Te at a ngi nii génnul wuddam ba, kon doxul jàmm. Nees tuuti ki war capitaine ñëw ni ko dëkk baa ngay lakk. Loolu nag histoire bi yaatu la, waaye damay indi rek wax ni fas yi am na lu ñu daan communiquer ak ñi leen moom. Bi ne ko dëkk baa ngay lakk, Alburi daal di jóg ni ko ana diw, mu ne ko ma nga fa. Ana diw, mu ne ko ba mu fay jóge daanoogul. Ana diw, mu ne ko ba mu fay jóge daanoogul. Mu ne ko kon kay dëkk ba jeexagul, seeni boroom a nga fa. Waaye nañ ma takkal. Wax nañ ni kër bi ñu takkalee Alburi, bi mu bëggee génn néeg bi, mënut a génn néeg bi. Ndax lan? Ay gàllaaj. Dañoo mujj bàddi permis. C'est gàllaaj yi xajul ci bunt bi, ñu bàddi permis. Bi mu demee bay waaj a génn nag, li may indi lu am solo la. Ci la ko dag bi ne ko Alburi Seynabu, ah, dëkk ba neexut a dugg de, xanaa boo àggee da ngay jaar ci pot ba. Pot mooy bunt ba ci ginnaaw. Boo àggee da ngay jaar ci pot ba, waaye dëkk ba neexut a dugg ndax garmi yaa ngay fetal rek. Alburi ni ko Seynabu Jóob sama ndey, kër bu muy sëy si jaaru ci pot. Ci digg pénc ma la jaar, su ma àggee ci digg pénc ma laa jaar, ci ku ma fekk na la dàq. Sëñ Alsaan, jàmbaar yi dem nañ de. Alburi noonu la def, ci digg pénc ma la jaar. Ba mu jaaree ci digg pénc ma, gaa yi dañoo fetal. Ñépp ni ñëw na, ki ñu doon xaar ñëw na. Dañ koo fetal a fetal a fetal ba seeni bal jeex, daa yëlu bal yépp wadd. Keroog li mag ñi wax tuugu, da leen a tuugu. Yoroon na gàllaaj goo xam ne bu ko yuuxoo rek, comme xare dàq la. Soo gisee ma indi loolu tamit, fas yi dafa am, dañ daan wax ak ñoom. Am na ñoo xam ne boo takkee seen fas, bu ñu déggee rythme bi rek, dañuy xam ne lii seen fas. Birima Fatma Thioub mii may wax, keroog bi mu gàddaayee dem Siin, fas yi taqee woon Kajoor, rakkam yi mu bokkal benn baay takk ñoo fekk Siin. Fas yi bi ñu jógee dëkk bi ngexal rek, waa dëkk bi yëpp dañ ni ngexali fas yooyu dëkkuñu ci dëkk bi. Fas yooyu, ngexali fas yooyu du ngexali fas yi Siin, dëkkuñu ci dëkk bi. Kon fas yi am na lu mag ñi daan communiquer ak ñoom. Ba suñ jamono ju mujj yi sax, maanaam seen suñu baax yi, kenn ku nekk amoon na aw fas boo xam ne dañ ko daan tudde nit wala tudde sa nit, wala nga am loo ci bëgg, wala nga ci sant, wala nangam ak nangam. Kon loolu amoon na démb. Waaye mag ñi dañ ci daan, ni ma leen waxee, daan nañ ci bàkku, daan nañ ci xuloo, daan nañ ci tontonte, daan nañ ci santante. Waaw, parce que daa am lu ñuy tënk ci fas yi nga xamante ni moom lañ tudd. Alburi wax naa fasam bu gënoon siiw muy capitaine, xeexe na ko fu nekk. Bu dee Birima Fatma Thioub, su la yónnoomul ñi la delloo naar bi gànnaar, yooyu yëpp ay fasam la yoo xamante ni moom it yëpp ci toolu xare la faatu. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañu andi loon, muy mag ñi ni ñu daan waxe ci seen fas yi, ak ni ñu ci daan waxtaane, ak ni ñu ci daan doxale, ak ni nga xamante ni noonu lañ ci daan tontonte. Mu doon loo xamante ni lu am solo la. Yàlla dafa dogal nag ñoom ni ñu daan doxee, nga xamante ni kàddu la ñu amoon, te lépp bañ ku leen yàpp ak bañ a ñaaw ak bañ ku yàq seeni woy. Wax naa leen ni leen nit daana xare ba faatu, mu wóor ko ne ni mu faatoo, ni mu tëdd jekkut, day wax ñi mu àndal ni nañ ma jekkal, naa tëdd tëddin wu jekk, ba su ko defee bu nit ñi ñëwee dina xam ne dawuma woon. Waaw, dawuma woon. Maanaam xëy na am na loo xam ne bu ñu faatoo ak kii de dee na waaye da doon daw. Waaye nag ci ba avant ñu bu ñu faatoo, bu ñu nekkee sukuraat, dañ naan nañ ma jekkal bañ xam ni faatu naa waaye dawuma woon. Kon mbokk yi, bu ëllëgee tamit ci néegu geet bi laa waxtaan, waaye su ëllëgee tamit dinaa ñëwaat ci yeneen néeg yi nga xam ni li naan néegu wégéej duñ wékki koo gàcc. Loolu moom Cheikh Mouhamadul Mountakha wane na ci ay exemple yu baree bari ci jamono ji ñu génn. Kon dinaa leen ñëwal ci néegu wégéej bi sëñ Mountakha bokk, bokk ak sëñ Basiiru, bokk ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, bokk ak sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ak ñu baree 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 bari ci réew mi, muy néegu wégéej. Lan mooy seen cosaan, fan lañ cosaanoo ak nan la leen bàkke? Dañu néegu wégéej duñ wékk ko gàcc, maanaam duñ fekkee gàcc, bu ñu fekkee gàcce rek faj ko. Loolu moom sëñ Mountakha ngi ciy wane ay exemple. Yaakaar na lu réew mi yëngu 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 ak lu coow li bari bari rek, mooy njëkk a génne alalam ne nañ ci def. Loolu nag mooy doo fekkee gàcc. Wax dégg ñu naan wala fi naan wala alal du faj dee, gàcce lay faj. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi ciy wane ay exemple yu baree bari bari. Kon mbokk ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Loolu lañ leen indiloon tey muy fas yi. Bari na xëy na ci biir waxtaan yet, bu ñu waxtaanee nit dina wax ay fas yam sàlloo woon.
Waaw, baatu sàlloo tamit bëgg naa cee ñëw balaa émission bay jeex. Mooy dañ naan diw moo sàlloo woon fas nàngam. Maanaam sàlloo mooy foo gis nit ki rek loolu la yor. Maanaam sëñ Assane mi caméra bi la sàlloo, nga xam ne moom moom la yor. Moom foo ko fekk rek mi ngi caméra bi. Déggoo sax ñu naan diw ab daa sàlloo kaamil alxuraan. Foo ko fekk mi ngi kaamil wala daa sàlloo jikko alxuraan. Waaw, maanaam foo ko gis rek toujours mi ngi ak moom, mooy sàlloo. Déggoo wala fi am na ñuy taas naan yaa sàlloo joxe te doo dikk le mukk. Waaw, sàlloo mooy lu kii moo tax ñu naan diw. Nit mën naa am fas yu bari, waaye am na fas wu muy sàlloo fu mu toll, fas woo xam ne fu muy jëm moom lay war. Parce que mag ñi dawul yor am fas tamit pour war ko rek di xeex, déedéet. Di ñi xam fas xam nañ li may wax. Am na fas yoo xam ni kër goo ko yeew njël du fa ñàkk, kër goo ko yeew xéewal rek a fay wàcc. Mag ñi daanañ wut gudd bu yaatu di ci yeew ay fas, daw duñ ko war, waaye dañ ko yeew rek di ko teral. Waaw, ni mu amee ci jigéen ñoo xam ne boo leen yoree doo ñàkk dépense, noonu am fas yoo xam ne boo ko yoree loo bëgg mën koo am. Loolu moom ba léegi am na kilifa gu mag di ma wooloo di ma wutloo aw fas, fas yooyu loolu lañ koy doyee. Léeg-léeg nga dem ci kër kilifa yi xëy na doo ko gis, waaye am na fas wu ne ci ginnaaw wu ñuy teral, doo gis mu war ko, doo gis kenn war ko, waaye am na lu tax ñu def ko fa. Waaw, kon loolu lu am solo la. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jégalu bu baax a baax. Émission bi xëy na ñàkk jot gi moo tax ñu koy def par un mois, waaye jàpp naa ni su ñëwee par un mois ba di weer bi dellusiwaat di ngeen ci jàngate lu baree bari. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñu Alassane Sané mi nekk ci wàllu caméra bi ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy topp waxtaan wi, ku ci mel ni Serigne Fallou Mbacke mu Serigne Abdou Khadir ak suñu xarit Pape Diop nekk ca gaz Daaru Muxti di réparateur télévision. Moom it mi ngi may laaj sëñ Moustapha Diakhaté ne xam naa ñëpp ko namoon. Sëñ Moustapha, ñëpp nee nañ gëj nga ci sàq mi, xanaa ñi ñaan nga desuwaat rek, Yàlla dolli jàmm ji ci barke Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mu nekkoon seen mbokk, seen xarit Makhtar Oumy Mboup Silatu Rahim. Sëñ Alassane Sané moo ñu nekkaloon ci wàllu caméra bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.